Gi du jàll. Karim, demal nga toog. Ah, ma ñëw nag koo xam ne dama koy jox àllarba. Tey laa dégg déclaration. Ku baax la, wax dëgg Yàlla, am lépp lu muy xëccoo, keneen di ko xëccoo, bu dul woon projet bi, ah, moom laay àndal de, yaakaar naa muy Ababacar Mboup. Ababacar Mboup tey dafa def déclaration, wax ne le parti en pouvoir waruñ koo jox majorité. Li mu wax yëpp dëgg la. Bu ñu nekkoon ci réew moo xam ne defar nañ lépp ba mu jaar yoon. Mais sëñ Babacar, dafa am loo fàtte. Opposition bi bu yàggut la ñu ne dès demain ma def motion de censure. Da ngay fàttaliku ne même opposition bii ñoom ñoo fi dëddu DOB. Te projet bi, projet lañ wax, ab naal Pastef. Dégg naa am na sëriñ bu baax bu mosoon a wax, am na ku ko nettali, ku baax, sëñ Saliou, mu ne woon waa Pastef, ba mu koy wax nag la noo la wax. Waaye nag comme ne woon na waa Pastef ñooy defar dëkk réew mi, ñu dem ba mu yàgg Pastef gi sax booy xool turu luñ tënk la ci tubaab, far mu tombe ci Pastef ci wolof. Kon loolu junj doy na woroomi xel. Te ay nit ñu dogu la. Gis nga suñu paree ci projet bi, dem ak moom 10 ans, parce que projet bi nag baye boo ngeen muñ te xam ne feek ñi ngi ci li ñu war a nekk, minimum dana def 25 ans, minimum laa wax, minimum, incha Allah. Ndaxte xam nga projet ñëpp am nañ ko, parti politique ñëpp am nañ ko. Fi ne nii dëkk africain yi ñi ngi ñëw di def si fii ay gëstu ak àdduna bi ci boppam pour xool lan la Pastef def, lan mooy seen secret. Parce que militant yuy cotiser di jox ka nga xam ne moom la ñuy teg, au lieu liñ daan gis ci Afrique mooy ay nit di def nit ñi ay foot assistant ngeen koy wax, xaw ma def leen ay mendiant ak yooyu. Tey ñu gis nit ñi di dooleel, ñoom dañoo jaaxle, te loolu Sénégal rek la am. Ma ne leen yéen xanaa parti bu tudd Pastef, sëñ Touba en 1926 bi mu bëggee tabax jumaay Touba, tubaab bi daf ci bëggoon a participer pour laver honneur am moom tubaab bi, parce que daf koo tooñ. Waaye sëñ bi daa lànk. Bi mu lànkee, mag ñi am lu leen jaaxal, le fait que xaalis bu bari bii, comme ni waa Pastef baje loxo bitim réew dugg fii, xaalis bu bari bi, mu leeral leen. Bi mu leen leeralee, maam Thierno Ibra Faty xaaju joxe àddiyee 128 000 francs. Sëñ Touba digal frais yi ne leen nañu cotiser kenn ku nekk 140, muy 20 dërëm ak juróom-ñett, 25, 20,008, 20 dërëm ak juróom-ñett. Biñ ko dajalee mu mat 5 million, muy juróomi tam deret. Mu ne leen lu ngeen di defati dee leen ko defee nii. Ousmane Sonko dem cérémonie dédicace su Xaadim Bamba Diagne bu mu bind ci doctrine yoonu murit, mu yëkkati téere bi ne ko lii laa gëm, te ci loolu la Xaadim Bamba Diagne bind. Kon ñooñu jox naa leen seen réponse ci noonu. Babacar Mboup, soo waxee loolu, xam nga dafa am projet boo xam ne buñ ko tegee ci Sénégal ba noppi, xam nga ñun démocratie bi fi Wàdd jaaree, nga bëgg ko nga bañ ko, am na loo xam ne nangootuñ ko. Moo tax bi ñu Macky Sall bëggee def yëfi caay-caay, am na lu tuuti lu ñu Wàdd defal, mu tuuteeg mu bari, am na lu mu def. Mais projet bi bi ngay woote, nga xam ne bu boobaa boo falee dëkk président ba pare, da nga ngay daal di fal sax keneen, mais ñu nekk ay député patriote, parce que dafa am lu Guy Marius Sagna jàngale bi mu duggee député CEDEAO. Rôle député dëgg-dëgg nu mu mel ba africain yëpp di ko roy. Ñun dañoo am ay Guy Marius Sagna yu bëri. Gis nga nag ñi laaj bañ jox leen, wala ñu gore te laaju leen, ku mel ni moo daab ñeent, moom mu ne laaju daal di doylu. Kon moom jëf ja Ousmane Sonko defoon def na ko. Waaye ñi laaj, bis bu ngeen nekkut ay Guy Marius Sagna war ngeen. Moo tax foofu man bu ma sañoon ñu bàyyi ka mënoon a tànn ba tànnal ñu joomaay ñëpp ñëpp naan leen salafiste ak nangam ak nangam, dafa bañ sëriñ seeg, dafa nangam ak nangam. Tey joomaay di dal di dem seeni kër, ñoom ñu naan dañoo juum. Nee na ñi ñu doon wax bokkuñ ak ñii. Waaw, waa ji nga xam ne joomaay baax na waaye Sonko nangam, ma ne ko Sonko la ko gën a xam, moom mi ko joxoñ. Waaye ñun ñii, ñoom Ibrahima Fall ñii ak élite patriote ak coalition ñun ñëpp ak Pastef gi yëpp ak loolu.
Ñun ñu demoon di campagne ñoo leen ko gënoon a xam. Kon ndekete dañ daan wax mag dana toog di seen lu sori, xale toog du gis dara. Daa mel ni nag la sëñ Seex Tijaan moo am. Bés dana ñëw nii ma gis xale yi di def, réew mi dana soppi insha Allah. Te loolu buñ ko waxee daa mel ni léegi ndekete kii lañ ñu doon bonal, ndekete kii a baax ki ñu tànnal kooku. Man de dañuy bàyyi Ousmane tànnal ñu, parce que ki fàtte boppam nag bi ñu ci dalee xiifal yi, grenade lacrymogène yi, éclaboussement des vitres otoom dal ci kawam mu ne tekk ak li si biir yépp. Man dama naan pour nga xam ne Ousmane ku baax xol la. Noonu yi askan wi muy député yi jaare leen ci kaw ba tas leen te dara yënguwut. Sa xol bu sell képp moo la mën a may nga toog sël di xalaat ba xalaat loo xam ne boo ko tegee yow mën ngaa bokkaat. Li may wax c'est très important. RG boo mënee may s'il te plaît mu teg Habib Sy, Habib Sy Tidiane war a ànd ak Habib Sy dëggal dëgëral bu Joomaay Joomaay.
Wàññi mbooloo mi, ñi ci des nañu toog xaar ñu ànd ak moom mu def délégation. Kii dimbali nit ñi bi moom ci ordonnance yi, ki nga xamante si nii ku feebar te Socabek moo lay faji, moo nekk noonu ñu ànd ak moom.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Amaat nañ beneen gan, am nañ fi tamit Ndiogou Bari Sow, moom mooy président mouvement refondation des valeurs. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar lu bëree bëri, di rafetlu sa kontaan nañ si lool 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 lool, macha Allah. Sans plus tarder, on va donner la parole à Adama Madé Diop. Ah Adama, s'il vous plaît, ne faites pas comme l'autre. Voilà, allez-y.
Mel ni yow.
Allez-y, c'est bon.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Adama Mader Diop di président mouvement Amul Xaar, waaye bokk ci la plateforme Ñun Ñi Ëpp bi nga xam ne moo sabab mbooloo mi daje fi tey. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy waajur, ñu ngi jaal sénégalais yi kooku nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci njàmbaaram ci liggéey, muy Amadou Makhtar Mbow, di suñu baay ci politique ak bëgg sa réew ak liggéey, nekkoon président UNESCO, waaye it bokk ci ñi nga xam ne ñoo initié loolee nga xam ne moo doon assise nationale yi nga xam ne jaaroon na fi, te ku ko teewlu woon tuuti